Ilaha illallah.
Kenn du ko werante. Bu ma neexee toog ne maa daa xaseet, Yàlla may na ma xam-xam boobu. Wally Seck lëg daaru mbayey maamam, baytir mooy maamam. Bu jógee jinne yëpp jóg. Sañu gaynde yi, Yàlla may leen ndam, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaye ñi fi doon wax ne coupe bi du ñëw.
Te ba léegi ñoom ñooy continuer di wax.
Ñu ngay continuer rek di mbaw, coupe bi ñëw na de. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Barkeb maam Seydi.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Allô Sénégal, mbokk yi, tout le temps da ngeen di faral di gis ñuy dugal ci wàllu actualité, wàllu people, wàllu li nga xam ne nag moom mooy tolluwaay réew mi. Suñu waxee tolluwaay réew mi mooy jafe-jafe du jeex, dañuy dee sax bàyyi ko fi. Moo waral léeg-léeg ngeen di faral di gis ñuy dugal ay boromi xam-xam. Ci gàttal tuuti, ñu ngi indi tey koo xam ne dañ ko yàgg a topp ci ay jamono, mënuñu fexe ba jot ci moom, muy soxna Bintu maam Seydina Limaamu Laay, soxna Bintu maam Seydina Essa, xaritu Serif Ousseynou Laay ba nga xam ni ma nga ca àjjana. Alors nekk fii nga xam ne mooy diwaanu Dakar, mais Yoof, waaye nag du caagan ni ci biir mbiram bi ñu koy gëstu, Yàlla dénk na ko ay tuur fi nga xam ne moom mooy Mbaaw, waaye fi nga xam ni it moom mooy Bargny. Bëri na it yeneen bagage yoo xam ni ci côté waajuram ma nga fa. Alors dañuy gàttal tuuti, fas yéene waxtaan ci wàllu actualité. Beneen bi nag moom mooy Bakary Darama Aram Lo Kumba Thiam, Serigne Babacar Sy mi nga xam ne tey la anniversaire le 25 mars, dinañ ci ñëw ak moom. Bi ci topp moom mooy coow li nga xam ni xale yi ñu ngi koy commencé di bëgg a indi loo xam ne amul njëriñ, amul benn sens. Ay waxam danaan tout le temps samay yi ngeen di wax amul njëriñ, muy diggante Wally ak Sidi Diop. Beneen temps fort bi mooy li war a am dimanche ci wàllu actualité, moom mooy combat Bombardier ak Eumeu Sène. Bi ci topp nag moom mooy Sénégal bi nga xam ni tey jii la war a football à partir de 19h fi nga xam ni moom mooy Caire ca Égypte. Retour bi it war a ñëw Sénégal le 29 fi nga xam ne moom mooy stade bu bees bi ñu tuddee suñu maam Ablaye Wade. Mais nag lu mu ciy dànkaafu mooy nañu bàyyi di taxaw place Yàlla. Tout le temps da ngay gis ñoo xam ne dañuy profité di wax ci loo xam ni alors que wax jooju jotagul. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan, soxna Bintu.
Asalaamaaleykum, salaamu aleykum. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Yàlla, di gërëm samay way jur, di gërëm sama maam Aji Binta Thiaw Seck, Yàlla na xippee àjjanay firdawsi. Gërëm sama maam Seydina Isaa Ruuhu Laay, yonent bi Yàlla bi, jantu jantay imaami imaami.
Jërëjëf, alhamdulilah. Boo xoolee toogaay bi sax xam ni foofu la bokk. Wax dëgg Yàlla, barki démb nag lañ jógee ci appel bi. Alors yow dañ la seet si ngir Yàlla dimbali ñu ci sa xam-xam ak li ñu gëstu ci yow. Ndono li fan la jógee avant ñu ñëw ci temps fort yi xew, parce que booy wax dara day fekk nga wane sa cosaan.
May sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, di gërëm sama baay ba, yal na xippee àjjanay firdawsi. Xam-xam bi nag mu ngi jóge ci samay maam. Samay maam Aji Binta Thiaw jur Baay Mbay Faal, Baay Mbay Faal jur Binta Baay, Binta Baay Seydi. Mu nga jóge sa samay maam. Xam-xam bi ci samay maam laa ko jële. Doon nekk ci samay maam, roote ko ci samay maam, yenoo ko ci samay maam.
D'accord, avant ñu ñëw ci ndëpp li, for nañ ci weewu béy, ñaata temps nga nekk di toog ci biir xamb yi di dugg ak a génn?
Loolu moom war naa booy xanaa say nopp. 11 ans du ay caaxaan, 11 at ci olof du ay caaxaan. Bi may am 11 at la ma Yàlla di jagleel xam-xam. Lii moom yar na maa wax ni sax dama see juddu, dama see juddu. Xam-xam bi maa ngi ko doon na.
11 at nga di ko dugg ci ay xam.
Ay 11 at laa ko jële si sama maam jur sama baay. Booba si ay sëtam yëpp bintalaay rek la ci wóolu. Man mii toog maay root, maay bale barab tey may maka.
D'accord, mais ci biir 11 at yi moo jur tey ñu ndëppal la ñeenti yoon. Ndëpp li maanaam sampal nañ la ñeenti yoon yoo xam ne boobu yëf yaa ngi ñëw.
Waaw, booba day wax dëgg Yàlla nag rab sonal na ma. Booba rab jox na ma boppa may ma, te ba tey jox na ma boppa may ma, ndax may ma moo tax Yàlla jox ma lii tey ñu soxla bintalaay, may dimbali nit ñi di faj. Maa ngi faj, damay faj, damay seet.
D'accord, mais avant loolu, ndax seet gi ay dëgg nañ ci parcours Sénégal foo xam ne barab yi nga xam ne yaa ngi fa doon faral di dem. Mais lan moo indi lu taxaw ñu doon la sampal ndëpp yi booba, lan la?
Waaw, booba damaa dofoon.
Allahu akbar, la ilaha
Booba raba ma jàppoon, booba raba ma jàppoon, raba ma jàpp di ma laaj ab neexal, di ma laaj ab neexal. Ma di ko jox aw nag, mu di ma laaj nag. Man rab yi ma àndal, Yàlla dafa def buur la, du laaj bëy, nag rek. Ñu di ma ndëppal, di ma ndëppal, mu di ma yee, di ma wan, di ma teral, ne ma dinaa la dëj, may la xam-xam, jox la xam-xam, ngay dimbali nit ñi.
Ci xam-xam di faj nit ñi te Yàlla tax.
D'accord.
Looloo indi tey xam-xam bi.
Jërëjëf. Aywa, ci biir loolu, ci biir ndëpp yi, Yàlla dogal ni yëf yi bi mu la solee, for nañ ci, dee nañu ko rek ay questions yu ñu jox la bi ñuy ñëw, mooy que ni doon nga wër Sénégal di fekk ji nit ñi di leen seetal, di wax ci loo leen wax du dañ.
Dama daan wër.
Avant ngay toog.
Tani laa ëmboon topp dëkk bi. Fu ne dugg naa fa. Dama daan tani topp dëkk bi, wër di tani. Waaye ban ma naree yàqa, ginnaaw Yàlla sama maam Seydina Isaa gasloo ma tani ma suul.
Seede Yàlla. Laa ilaha illallah.
Ban ma naree yàqa ndax pettaaw la ma maam Seydina Isaa Rohou Laay nëbb feeñu ma, tere ma pettaaw, ma bàyyi ko, mu teral ma lool ndëkk. Alassane ak seeni, yàlla na Yàlla yokki leeram.
D'accord. Bi mu la teralee pettaaw, bi mu la ko aayee, lan lañ la jox ci diggante bi teewul yaa ngi continuer di seet?
Si lañ ma jox ndox, jox ma suuf, tegal ma reen, tegal ma sunguf. Tey maa ngi faj, maa ngi faj. Ku feebar ma faj, ku rab jàpp ma jàppale la, ku rab jàppa ma jàppale la ci xam-xamu rab faj la.
D'accord.
Te Yàlla tax.
Avant ñuy ñëw ci mbiru ak xam-xamu rab, parce que da doon joxe sax ba joxe seeni dëkkuwaay. Conséquence ban la mën a jural koo xam ni xamul lii? Parce que nee nga jàppoon na la sax nga dof, ñu sampal la ñeenti yoon di la ko ndëppal muy laaj nag. Ki nga xam ne amul benn maam buy faj, xamul luy rab, moom mu nga ak moom, ndax ku judd am na ko, mu xëy xëy rek ne dana ci dugg, yan conséquence la ko mën a jural?
Dama koy wax mu dellu ginnaaw, mu moytu, parce que rab du ñëpp lay jox de. Rab dafa am ay sart. Rab dina la dofloo. Rab di nga am jëkkër mu di la yàqal. Rab di nga war a tukki, génnewoo la mu bëgg, génnewoo sarax ba mu baare sa yëf.
Te kii war a dugg naan day seet te tànk amul maam yi wala ci ndono gi mënu ko def.
Bari na fi ñoo xam ne ñu ngi seet te amuñu xam-xam ba. Bari na fi ñuy seet te rab dayu leen. Bari na fi fii ñuy wax lu nga xam ne nii du dëgg. Aka moo fi bari. Rab du ñëpp lay jox. Yaa ngi wax li nga xam ne yow da lay wër ne li ngay wax amul.
Te conséquence su ci nekk noonu ci côté ndëpp gi ngay waxee, bu ko nit kooku xamoon dina ko bax.
Wallaay, bu ko xamoon dina ko teg. Rab du ñëpp lay jox.
Laa ilaha illallah.
Rab dalay sol wala mu dey la wala mu di la wan. Ci kaw dey boobu wala sol boobu danga naan teg di ko déglu. Di ko déglu muy wax ak yow. Loolu mooy rab.
Musiba daal lay jural ki xamul.
Waaw, xam nga ku ko fi def. Gis ka def ka gis ka moom aayul. Chaque jour ma wax la ka.
Weeru rek.
Waaw.
D'accord. Aywa, ci beneen fànn mooy dëkkuwaay. Yaa ngi doon joxe maanaam dëkkuwaayu rab ci lan, yan maanaam ci lan lay faral di ëpp lu muy nekk?
Dëkkuwaayu rab. Xam nga rab bu njëkkoon ci àll bi rek la ñuy nekk. Léegi àll bi amatul. Àll bi jaay nañu lépp, dëkkoo nañu lépp. Looloo tax rab yi tas ci dëkk bi. Yàq nag nit ñi, dugga nit ñi, dugga nit ñi, parce que amatuñu fu ñu ne. Moo tax ñu dugga nit ñi rek.
Daan nga wax sax mel ni xëng, xaw ma luy xëng.
Xam nga xëng moom Wakaam la. Wakaam. Du gis nga géej ak Wakaam ni mu mel. Foofu mooy xëng. Foofu yëpp ay jinne la. Jinne yu baax.
Laa ilaha illallah.
Ñu baax a fa nekk. Ñu riis. Mais nag ci kaw bu ñu la duggee am na lu ñu lay laaj, ay sarax. Saraxi géej am na. Sarax am na.
D'accord, mais bala ñoo ñëw ci sarax yi, comme ni nga wax maanaam, parce que boo xoolee ci côté dëkkuwaay yi nga wax, dafa mel ni mooy jur tey ñuy nangu nga fekk sax benn barab jënd ko, alors que rab woowee dem nañ ba nangu seeni place, moo waral li nga wax muy dugg, ñuy dugg nit ñi di yàq.
Waaw, parce que dañuy dem fekk barabab jàmbur, boroom toog fa, boroom mooy maanaam rab wa toog fa, nga ne danga koy jaay. Soo paree dugg na la, yàq la. Jaay nañ nit, dañ lay jaay sax kër, kër ga ñu lay jaay kër ak rab la. Boo paree doo fa dugg parce que kër ga am na boroom. Boo xamul sarax ba yàqu nga, boo deful sarax ba yàqu nga.
La ilaha illallah. Moo tax nga gis ko dëkk ci kër di am problème tout le temps.
Moo tax chaque jour nit ñi di am problème. Dee yu gaaw yi ngay gis nii sax, dee yu yéeme yi rab da koy def.
Danañ ci ñëw parce que dee yooyu moom la ñuy tëjee émission bi, ci question actualité yi la bokk. Waaye ginnaaw dëkkuwaayu rab yi, léegi ci njariñu sarax wi, parce que nag sarax spécial am war nañ ci waxtaan tey, parce que nag ñi koy fowee dafa bari, maanaam nga wax ak nit ba pare wax ko sarax du ko fonk.
Gis nga dëkk bi, xam nga lu ko yàq léegi? Maaman yi moo bari. Ku nekk naa mënata doo dara.
Nit da ngay feebar mu wóor na ne yow feebar ba nga feebar feebarab rab la, lu ñu la bàyyi nga dem sa. Nit day feebar feebarab hôpital, mu wóor na ne lii feebarab hôpital la, déedéet, da nga ko fiy bàyyi ñëw ne aw rab la. Dëkk bi moo yàqu. Dëkk bi dafa yàqu.
Ak ñàkk xam saraxu nit ki.
Ñàkk xam saraxu nit yi moo tax dëkk bi yàqu na, réew mi jaxasoo na, àddina bi yàqu na.
Mais secret wi dëgg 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 bokk ah ci ñàkk koo def sarax bi, maanaam tey ci wàllu sarax nga ñu wax la ko defuloo ko, dafa mel ni dafay yokk say problème.
Dalay yokka wala mu sànka la rek nga sànku, wala mu yàq la nga yàqu. Sarax dafa yéeme. Waaw, ak yéeme, dafa yéeme ba nga xam ne sarax boo ko fawee rek mu yàq la. Nit dina war a dee. Wallaahi Yàlla dey la ne la saraxel. Yàlla waxuma sax rab, Yàlla wan la ne la saraxel.
Génne la.
Nga fowee sarax ba.
Maanaam nga tëdd gént.
Waaw.
Ni war ngaa génn nangam wala nangam.
Boo ko defoon rek sànku nga, wala nga dem saw yoon. Sarax dafa yéeme, nit dafa war a fonk sarax. Boo fonkul sarax rek sànku nga.
Wala nga gis ku nekk ci xat-xat dëgg, nga wax ko na ko defal sarax sàngam, mu ne foog ma xaar.
Waaw.
Te lam koy laaj ma nga ak poosam.
Léegi boo xaaree loolu nekk poosam, boo xaaree. Yow koo tardel du sa boppa nga tardel. Sànku nga.
Mais est-ce que tamit ci côté sarax yi ngay wax nii, maanaam ku ci mel ni Soxna Bintu, ñu bëri xam nañu say sarax que ni du laal suuf, lan moo la koy faral di dee? Parce que bëri na ñu bëri ñoo xam ni yaa ngi jëflante ak ñoom, da nga leen xoolal ba génn ci ñoom loo xam ni wala tawat wala liggéey boo xam ne nit ngi leen ko doon def, nga ni comme soit du ñu def ci ay armeel wala leen na koy defal sarax sàngam, Yàlla dindi ko.
Waaw, xam nga loolu moom boo ko defee rek, Yàlla dina la fanqal bu soobee Yàlla. Musiba man la doon jural musiba ma, Yàlla dina ko fanq, ndax sarax ba nga joxe wala nga génn ka nga ne ay waay alhamdulilah yeex na maa def lii. Sarax day def loolu, sarax da koy def.
Mais ci kaw nga xam saraxu nit ki quoi, rawaan bi la may laaj.
Waaw, si kaw nga xam ka, si kaw nga gëm ka, si kaw nga fonka li ñu lay wax.
Dëgg la.
Si kaw nga fonka ka, boo ko fonkul daal fawe nga sa bopp, yàqu la nga.
D'accord, aywa, loolu moom mooy njariñu sarax. C'est-à-dire nag dafa bëri ay façon nag, parce que wax dëgg Yàlla ça dépend ci tolluwaayu nit ki ak soxlaam. Moom nag bu ngeen gisee ñu seet si ko, ñi ko xam sax fii ci diwaanu Ndakaaru wala Sénégal, ay saraxam Yàlla def na lool, macha Allah, ku ko ci def di nga ko gis. Mais des fois dañ lay gis ci biir, avant ñu ñëw ci wàllum paj mi, ñëw ci question actualité, tëj émission bi, dañ lay gis léeg-léeg nga seetal nit ba gis si moom ne seytaane jàpp na ko.
Waaw, xam nga seytaane moom du jàpp di bàyyi. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, defal ñu jàmm.
Ilaha illallah.
Déggoo ma de, xam nga seytaane mën na lu ne, seytaane.
C'est-à-dire question bi ñu la laaj ni dañ ci am ay information ci yow, koo xam ni seytaan da koy jàpp ba buy dawal oto da koy dóor, danaan ko dóor ko ci miir yi.
Waaw, loolu lépp da koy def. Jinne ju bon tamit da koy def. Jinne ju bon da koy def. Jinne ju bon day jaxase nit. Jinne ju bon day jaxase nit, nga ne saytaane la, fekk jinne ja moo ko def. Mais boo fonkee sarax bi ñu la wax rek, Yàlla suturaal la, dimbali la.
Loolu rek mooy caabi ji.
Waaw, sarax bi rek mooy caabi ji.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci beneen mbir, moom mooy sànq dafa am benn affaire bu ndaw rek boo cof rek, ma bëgg nga cof ko rek, ñëwaat ko jox ko Sénégalais, ñëw ci question actualité, mooy wàllu rab. Parce que dañ laa dégg nga ni soit jigéen mën na ko tere mu sëy, wala soit du am doom, te am na ñoo xam ne gëmuñu ne rab am na.
Xam
Léeg-léeg sax nga dégg borom xam-xam bu toog naan la rab amul.
Waa, rab dina teree sëy nit ki, rab dina la teree am doom.
Mu bàyyi la ba nga dugg mën a la doo fi am doom.
Waaw, mën ngaa am jëkkër mu ubbi la ndëkk, nga ne tey la tey, tey laay neexle, mu daal di lay tëj.
Laa ilaha illallah.
Loolu mooy rab.
Si të të të.
Mën na laa ubbi ba nga ne jeexlew ma dara, namm ma dara, namm nga dara ndax amagoo doom.
Dëgg la.
Ra bu ko defee rab yi da lay tëj.
Ah, mën nga dugg ci say ibbi sa jëkkër.
Waaw.
Macha Allah, manqué wu leen dara.
Waaw.
Nga gis ñoo xam ne ñi am kër am lu ne, mais mënuñu fexe ba am takk ndeer.
Waaw, loolu lépp rab da
Laa ilaha illallah.
Loolu lépp rab da koy def. Wala nga ëmba mu yàqu, nga ëmbaat mu yàqu, nga ëmba yaakaar ne tey nga am doom, doo doom ja du indi bakken, yooyu yëpp rab da koy def.
Tuur bi nag am 2 mois mu tuur ko.
Loolu lépp rab a koy def. Li ma la wax du dañ.
Kon kay war nañ gëm ni rab am na kon.
Du jeex.
Parce que lii ay signe rab la li ngay wax nii.
Si ñu rab la, rab du jeex. Rab am na de, aka am. Ba pare nag, li gën a yéeme mooy amatuñu ay dëkkuwaay, lootuñu dugg ji nit ñi, yàq nit ñi.
D'accord, mais ci benn point bu ndaw rek bala ñoo tëj, est-ce que ñu bëri dañuy jàpp ni benn rab dafay doon jëmm wala lan wala soit ci.
Rab, yow mii di ma laaj sax, yow rab day indi sa jëmma toog.
Laa ilaha illallah.
Yow mii di ma laaj, rab day indi sa jëmma ñëw toog.
Ah.
Waaw, rab.
Di wax ak yow nii, di la def loo ay affaire.
Yow nii ne waa kii diw la.
Waaw.
Ba mu dem nga xam ne kii du diw, daf dala kaa mbuba boo daa indi rek sa jëmma doon la wax li.
Wala góor gu ñëw wax waxi tax nga dàq ko, koo ànd ak moom 4 fan 4 fan dootoo ko jël téléphone.
Loolu lépp rab a koy def rek. Rabay def lu ne, rawaanay def lu ne.
Cey soxna Bint maam Seydina Limaamu.
Ci yow tamit, yow mi may laaj.
Boo xoolee bëtam yi dey. Ñu ñëw ci combat Eumeu Sène Bombardier dimanche la. Avant combat bi sax dañuy ñëw ci biir sëñ Babacar, parce que sañu maa ñëw ci ay waxi ca waxi kii te ñëw ñu ci Bakary Darama Aram Lo Kumba Thiam, muy Serigne Babacar Sy Malick radiyallahu taala anhu, premier xalifa maam Alaaji Malick Njogu Faama.
Naka Njoogu faama mi ci Tiwaawa ni mbay géer ak maam Sàmba Ndaw Sekk.
Ndeysaan.
Maam Abdou Aziz géer ak maam Sàmba Ndaw Sekk bëj géwél Yoof mooy sama maam, man mii toog.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Babacar Sy tey la bésam, yàlla na Yàlla yokki leeram.
Fan nga aw ak moom tuuti? Foo aw ak moom?
Xanaa sant Yàlla ci moom, julli nag si yonante bi. Damay tiitaroo nag Tiwaawan, xam nga lu tax damay.
Serigne Babacar Sy da laa teral, maanaam ci ban côté? Ku loo xam-xam la maam Seydina Limaamu Laay, mais jaar nga Tiwaawan, am na foo aw ak moom ci bésu tayam bi.
Babacar Si Malick. Njoogu faama mi ci Tiwaawan ni mbay ba kareex dara maan aram loo kumba caam, kooku mooy géer ak maam Samba Ndaw. Maam Samba Ndaw moo jur aji Binta Caw. Aji Binta Caw jur Baay Mbay Fall, jur Seyna Fall, mu jur ma man.
Oh.
Sëñ Babacar Sy man dama teral, yor naa samay pettaaw dem Tiwaawan di tani guddig burdu amba tani ji ñëw tëdday nelaw, mu feeñu ma ne ma léppaloo fi ñaan Yàlla nangul na la ka akab yonentaam. Waaye tani ji li la sa maam Seydi tere, man sëñ Babacar moom laa la tere, gasal suul am naa ko si.
Laa ilaha illallah. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Am naa ko si sëñ Babacar. Maam Abdou Aziz mooy sama géer ak maam, mooy géer ak maam Samba Ndaw. Libaas Fall jur Baay Mbay Fall mooy géer ak maam Seyna Isaa yonen sama maam.
Lan ngay gën di yokk ñaan ci bisu tey bi nga xam ne mooy le 25 mars?
Yàlla nañu Yàlla taas ci seeni barke.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañu Yàlla taas ci seeni barke te réew mi Yàlla def fi jàmm ci barke sëñ Babacar, barke maam Seydi.
D'accord, jërëjëf.
Sëriñ Fallou.
Jërëjëf, muy Serigne Babacar Sy, yal na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem ci bésu tey bii nga xam ne mooy le 25 mars. Lu ci waaye tàllal say loxo ñaan ko, yal na ko Yàlla nangu. Mais dañ la daan faral di dégg ngay wax ci wàllu njariñu sarax. Njariñu sarax boobu nag tey moom moo jur tey combat Bombardier ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Am na fu ñu jaaroon ñoom ñaar, waaye si say biir tegtal information yi ñu daan faral di am, da nga daan wax naan place Yàlla bu ñu fa taxaw, waaye bokk na ci ñaar ñi nga xam ne ku ci ëpp looy génn ci sarax Yàlla mën na laa jox ndam. Lu tax loolu?
Xam nga boo ma laajee si diggante Bombardier ak Eumeu Sène, dama siy sawar. Xam nga lu tax? Nañu bàyyi diw mooy daan, diw mooy daan, man loolu taxumaa jóg.
Chaque jour ci ñoom rek.
Xam nga man lu ma intéressé. Xale yi nañu moytu violence, nañu góorgóorlu, ku ñu daan sa mbër ànd la sa mbër nga dem. Ki si gën a fonk nag ab sarax, kooku nag Yàlla dina ko defal ndam. Ndax sarax rek mooy victoire làmba.
Amul diw mooy daan, amul lii.
Amul diw mooy daan, amul diw du daan, man yooyu intéressé wu ma. Xam nga man lu ma ñor.
Sarax bi.
Sarax bi, bintalaay seetal ma, ma seetal la.
Laa ilaha illallah.
Bintalaay Ñaanal ma ci nangam, ma ñaanal la ci nangam, te day am ndax Yàlla ama ka jagleel.
Kon daal fi nga ko wékk mooy ku ci ëpp loo génn sarax.
Da ngay am ndam.
Da ngay am ndam.
Waaw, da ngay am ndam.
Mais pas kay diway daan wala palaasu Yàlla, déedéet.
Maa jóg man, xam nga palaasu Yàlla kenn mënu fa taxaw.
Déedéet ci àdduna.
Yàlla mooy borom jaam yi, Yàlla mooy buur, kenn du buur, Yàllaay buur.
Mais am na lu mu digle ci sarax.
Mais am na lu mu digle, am na ñu mu may.
Laa
Yàlla am na ñu mu may, am na ñoo xam ne lu ñu wax day antu.
Saraxu victoire bi sax te mënoo ko joxe.
Du ma ko def.
Du ko def. Laa ilaha illallah.
Du ma ko def.
Waaye ki fonk sarax, Yàlla dina la may ndam.
Te am na ci xeetu sarax yoo xam ne doo ko wax, waaye mbër bi ko yàgg a bëre nee nga ci suuf, bu ko defee day am ndam.
Barke Baye Laay ak Seydi mi ma gëm yaakaar ka da ngay am ndam.
D'accord, foofu la mën a yem. Moo tax à chaque fois taxawaayam foofu la, wax dëgg Yàlla. Moo tax dañuy bëgg di taataan ay waxtaanam. Beneen bi ci topp moom mooy, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñi ngi bëgg a sonn ci concurrent vedette. Bala ñu ñëw ci match Égypte bi, parce que ña doon fen ba tey ñu ngi continuer di fen, mais li ñuy ñëw moom mooy Wally Seck ak Sidi, te ñaar ñëpp doomi réew mi lañ. Mais suñu problème mooy kii def na clip bi, kii def na clip bi, waaye lu ci yoonu sénégalais yi par rapport ak sa taxawaay yow?
Loolu lépp, xam nga lu koy indi? Seen supporters yi ak fans yi nañu génn ci ñaar ñii. Xale yi dañuy door a fël la.
Ña ngay liggéey.
Yàlla taal na leen, ñoom ñu ngi liggéey. Waaye nag duñu leen bàyyi jaxase bi, yaa xame wax ji.
Te nee nga Sidi xale la. Conseil bi nga koy jox mooy na il faut mu defaraat staffam.
Xam nga Sidi xale la, Waly xale la. Ku si nekk Yàlla taal na la. Sidi Yàlla taal na ko, Waly Yàlla taal na ko.
Mais dañoo for ci wooyu bay mu toog 2STV moom Wally daal ne nit ku nekk ak la ko Yàlla may, man maay staru Sénégal.
Loolu Yàllaa ko def.
Dëgg la.
Yàlla mooy def loolu.
Ah, waxin déggin la laaj.
Waaw. Ku mu neex nga taxaw na man star la, man ma neexee taxaw na man star la.
Dëgg la, bu la neexee taxaw na yaa dàq faj fii.
Bu ma neexee taxaw na maa daax a faj.
Dëgg la.
Ku siy man dara, ma neexee taxaw ne maa daa xaseet.
Dëgg la.
Billaahi, kenn du ko werante.
Barki Alxuraan. Laa ilaaha illallah.
Kenn du ko werante. Bu ma neexee toog ne maa daa xaseet, Yàlla may na ma xam-xam boobu.
Oh.
Yàlla may na ma xam.
Kon am na ci droit moom.
Waaw, am na ci droit.
Te bàyyi jaxase yi.
Nañu bàyyi rek jaxase yi, bàyyi wax ju bari ji. Wax ji coow li bari na, wax ji bari na diggante Sidi Diop, Wally Seck.
Parce que kii def na clip bi, commentaire am fii, après kii ànd na ak Viviane, Sidi Diop ànd na ak Queen Biz, mais loolu dala liggéey la rek.
Gis nga ñii di wax. Dañoo man bay wax. Xale yi dañoo xew ci jamono. Sidi dafa xew, Wally Seck dafa xew. Waaye nag duñ leen bàyyi de, wax rek la ñuy def. Wax moom yàgg na fi, wax rek.
Dëgg la, di jaxase rek.
Di jaxase rek, wax rek.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aywa.
Ñu ngi bégal Sénégal de. Sidi mu ngi bégal jamono. Wally Seck mu ngi bégal jamono. Bayti rax baajee ngumba mi ci néegu Yoff. Baytir ma jigéen mboor. Wally bu jógee jinne yi jóg. Wally Seck lëg daaru mbayey maamam. Baytir mooy maamam. Bu jógee jinne yëpp jóg. Sidi Diop it bu jógee ñëpp jóg, jinne yi jóg. Ndax Yàlla moo leen teral. Yàlla moo leen taal. Nañu bàyyi wax ji, nañu bàyyi jaxase bi.
D'accord.
Yal na leen Yàlla la fal cat.
Amin. Bala ñuy ñëw ci dernière question moom mooy match Sénégal Égypte bi, ñi jotoon fen ca final ba ba léegi ñi ngi continuer di fen, maanaam di wax loo xam ne amul, maanaam kaay leen ngeen wusi ma parce que match bi diw moom mooy gagné palaasu Yàlla.
Xam nga nit ñi moom yàgg nañu di mbaw rek. Ñoom ñii di mbaw moom, mbaw yàgg nañu ko. Waaye nag tubaar fakàlla la ma waxoon rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam te yónnee nu jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Réew mi Yàlla def fi jàmm, sañu gaynde yi Yàlla may leen ndam, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amiin
Yàlla na leen Yàlla may victoire, Yàlla nañu Yàlla may ndam, ndax ñoom dañuy bégal xale yi.
Amiin, looloo jërë ñaan.
Waaye nag sëriñ si.
Waaw.
Seetkat yi.
Waaw.
Ñuy toog di mbaw laay wax. Ñoom yàgg nañoo mbaw, nañuy mbaw rek.
Ngir bëgg nit ñi ñëw.
Bëgg rek ñu ñëw, pour nit ñi ñëw nañuy mbaw rek.
Mais lu tax loolu, maanaam il faut actualité am ñu mën a wax.
Ah yow.
Profité di génn pour ñu leen di afficher di leen def. Waaw, loolu pour lan la?
Sénégal moo yomba nax. Sénégal ñoo yomba nax, waaye ñi fi doon wax ne coupe bi du ñëw.
Te ba léegi ñoom ñooy continuer di wax de.
Ñu ngay continuer rek di mbaw, coupe bi ñëw na de. Yàlla ñu Yàlla may rek ndam.
Il faut sénégalais yi ràññee ki mën ak ki naxaate.
Ah, ñoom loolu moom yàgg nañu si waxkat yi, moom dañuy wax rek, mbaw rek. Waaye ki man ak kaka man ak ka kay jéem ak kaka jàng ak kanu ko sol du benn.
D'accord, dañuy gis sëriñ ci kër sëriñ boo dem rek gis fa garde corps wala ay maanaam ci wàllu sécurité, mais dañuy gis sa kër yow bu ñëwee dañ la fi fekk rek yow ak sa njaboot kese ak sa borom kër ak say doom.
Waaw.
Yaa ngay faj fee, yaa ngay seet fee, amul benn garde corps ñu nga ñaanal waa réew mi. Lu tax loolu?
Tubaar fakal la. Xam nga boo àndee Yàlla, àndax sama maam Seydina Issa doy na garde corps. Man utuma benn garde corps sama kër. Yàlla laa àndal, maam Seydi, maam Joon, maam Babacar, bàyyi Seydi Thiaw, maam Raan, doy nañ ma. Sama kër gi masuma ut benn garde corps, amul sens interdit.
Te pourtant Yàlla may na ma loo xam ne tey bu ma neexoon ma uti ji garde corps.
Mais defuloo ko.
Oyof lu mu la mayul, rëy du la ko may.
Dëgg la, d'accord. Mu nekkoon soxna Binta Maam Seydina Limaamu Laay fii ci Ndakaaru Yoof. Alors bëri na nag lu muy faj ci wàllu xam-xam, parce que lu duuf ci nag bi xajul ci cin lim. Nee na mi ngi ñaan Yàlla Sénégal buy football tey, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Retour bi, Yàlla nañu Yàlla may ndam, parce que danaan tout le temps place Yàlla buñ fa taxaw. Beneen bi topp mooy njariñu sarax. Tout le temps yaa xam problème mu këyit, parce que dafa junj rek biñ ko laajee ci victoire, dafa junj ci wàllu sarax. Yaa xam problème mu këyit wala lépp looy régler Sénégal wala bitim réew wala fii, parce que tout le temps da ngay faral dégg ñu naan ña nekk bitim réew rek fàtte fii, te Sénégalais yi fii ñëw problème.
Ñoo ëpp problème de, waaye dañu gëmul dara.
Dëgg la.
Xam nga boo gëmul dara nag doo neex a gindi.
Mais ndox ak suuf loo ci wax nit du dañ.
Barke yonente bi.
Subhanallah, jërëjëf.
Barke maam Seydi.
D'accord.
Yàllaa ma ko may.
D'accord, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Mu nekkoon soxna Binta Maam Seydina Limaamu Laay fii ci Ndakaaru. Jërë ngeen jëf. Taxawal.